Si jàmm baax.
Waaw, lépp jàmm, waaw.
Yéen a ngi waajal Modou Anta. Tey seen diggante moom Alioune Seye 2 mu war a yéeg Modou Anta, muy combat soog, combat boo xamante ne àdduna bi dañu ko doon xaar tey ci côté bëre xeex.
Nice. Waaw, Alioune Seye moom dañ koy ñaanal rek, ñun moom dañ koy ñaanal quoi. Xam nga yàlla moom bu la baaxalee moom, xam nga keneen ku la gën a ku la bëgg a bonal rek day sonn quoi. Moom yàlla na ko yàlla fay xolam daal. Parce que waxuma moom boppam quoi, waxuma coono moom yi mu daj ci boppam.
Dëgg la.
Mais coono yi muy daj ci doomu aadama yi rek, bu ko yàlla fayee, maanaam day am ndam quoi. Waaw, moom waaj na nag ni mu war a waajee, xam nga, waaj na ak ay rakam, waaj na ak ay magam. Xam nga, ñu koy ñaanal yàlla defal ko jàmm. Moo daan mbër la, champion la. Mais Alioune Seye daal, xam naa ne man bi ma ko dalee seetaan ak léegi, musuma gis mbër bu gàtt bu ko daan. Waaw, dama ngeen seetaan ay combat am yëpp. Maa man sama analyse si combat moom mu daan mbër bu gàtt bu daal Alioune Seye, dem leen ngeen génnee ko. Waaw. Maam Alioune Seye mbër bu xaw a tolloog moom, bu ko xaw a sut sax lay bëri di xaw a sonn. Mais mbër yi gàtt ñu mbëral ñëpp, wala mu tolloog ñoom taxawaay, balaa mu lay daan da lay duma ba pare sax soog laa daan.
Gars yi bëri na xeex bi du arrangé Alioune Seye bu ñu jàppante ci côté épercule, Modou Anta moo gën a gaaw loxo.
Non, Alioune Seye moom lépp arrangé na ko si combat yi. Lépp arrangé na ko, maanaam suñu waxantee dëgg quoi, lépp arrangé na ko.
Mais damaa gis seen taxawaay ci combat wu Alioune Seye 2, ni ngeen di sonnee ci Alioune Seye 2, lan la?
Waaw, moom moo ñu ji loolu. Moom moo ñu ji loolu. Ragal féere day xañ a wërsëg quoi. Waaw, nit ki moom, xam nga, bu la defee nu mu deful kenn, da nga koy jéem a def noo deful kenn. Waaw, maanaam amul naxante. Man chaque jour samay wax du neex, naxante moo amul quoi. Te man kuy xaar pour man naxante ak yow, loolu yow la quoi. Man naxante wu ma kenn. Man dëgg laay mën a wax, mënu ma wax dëgg ma noppi. Waaw, parce que man maay sant suñu borom bu baax a baax. Mais Alioune Seye numéro 2 moo ñu def noo xam ne def ko kenn. Maanaam moom mention spéciale ci géejawaay. Maanaam tey bu ko maanaam waaw bu ko bu maanaam bu ko nit ñi gënoon bàyyi xel dëgg sax, tey yoon su ngeen ñëwee fi du ngeen fi xaj.
Waaw.
Mais xam nga yàlla baax na tamit quoi. Aduna
moom waa Guédiawaye ñu ngi jooy jàppale, lan la? Jàppale bi dafa demee noonu ci côté lamb wala?
Waaw, non, man moom géejawaay yi man du ma sori si yooyu quoi. Ay ku la jàppale ak ku la jàppalewul, parce que man li may wax rek, mbër bu amee dignité bi bu moomal boppam, mbër bu amee dignité bu moomal boppam, am fulla si boppam rek.
Maji maji kase.
Yee, du xaar kenn si dara.
Dëgg la.
Du xaar kenn si dara, maanaam waajal ak liñ la fay si combat bi.
Waaw.
Ak say mbokk. Def si liñ ci war a def. Yaa ngi gis. Nekk si li nga war a nekk tamit quoi, parce que lamb kese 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 préparé wul combat.
Waaw.
Maanaam lamb da nga koy boole ak ay business.
Dëgg la.
Pour boo nekkee si combat yow doo xaar kenn.
Dëgg la.
Man am naa ay jàppale si lamb.
Dëgg la.
Mais wallahi azim, man combat yi ma mës a bëre jàppale si lamb nii, su ñëwee nii vewu combat, ay sama compte laa koy yóbbu, ay di ko dénkaane. Parce que day fekk yow li nga war def lépp def nga ko si lamb ji. Ma lamb tey yow boo defee li nga war a def lépp ay bee, xam nga tey jii nii bu ko mbër di ñaan ay autorité ñuy tendeefal.
Waaw.
Dañuy xalaat quoi.
Dëgg la.
Tey comme ni ko gars yëpp waxee, Alioune Seye numéro 2 maanaam warul woo kenn.
Waaw.
Parce que tey wallahi azim, man su ma neexee ma ne moom mooy maire Gounass.
Dëgg la de.
Alioune Seye numéro 2, parce que mooy boole, mooy xool fu dara nekkul mu def fa dara.
Dëgg la.
Xool ñaar ñu nar a féewaloo mu boole leen. Di dox si jàmm tout le temps. Mosoo dégg Alioune Seye 2 moo fi wax lii.
Dëgg la.
Waaw, Alioune Seye numéro mosoo dégg ñu ne moo fi wax lii. Kon dañ koy ñaanal yàlla defal ko jàmm rek.
Leen bëgg yéen mbëri ndaw yi, parce que Alioune Seye dana naa jël boole si boppam, yéen ku ci xewle Alioune Seye da ciy sonn.
Alioune Seye numéro 2, képp ku xewle Géejawaay, waxuma la ñun de, képp ku xewle Géejawaay da ngay yaakaar ne yow la gën a bëgg. Képp ku xewle Géejawaay da ngay yaakaar ne Alioune Seye 2 yow la gën a bëgg. Maanaam day sonn ci ay bisu jàmbur. Affaire yi nag nekkul ay wax quoi, nekkul ay wax.
Waaw, taxawaay Géejawaay.
Waa non, Géejawaay kaa ma la benn affaire de, dañoo solidarité de. Géejawaay dañoo solidarité. Am Géejawaay neexul a tas Géejawaay, mais ci waxuma nag ngaax yi quoi.
Dëgg la.
Maanaam nante yi laa wax.
Dëgg la.
Maanaam Géejawaay maanaam ci xel mu sell quoi. Ci xel mu sell. Maanaam neexul a tas parce que ñi fi nekk am xel.
Waaw.
Maanaam am bopp. Di dem ak seen xel.
Dëgg la.
Doo leen dégg si yenn détails yi.
Surtout.
Comprendre nga? Man gars yi bëri nañuy wax comme ay dafa bëri wax, day li muy wax dafay wax. Man yéen site internet yi ñii yéen ñi fi nekk nii ak ñi nga xam ne nekkuñu fi. Am na ñoo xam ne chaque jour ñu woo ma interview.
Dëgg bi ngay wax.
Yeah, mais man aw ma temps bu bëri bi laa amul.
Temps bu bëre bi, chaque jour interview, chaque jour interview, aw ma jot boobu. Parce que li ma war a taxaw pour di ko wax chaque jour, chaque jour, chaque jour, nekk sama bopp moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Mais Géejawaay tey jàmm gën rëyul de.
Dëgg la de.
Mais tey mun nañ ne tey làmb populaire bi jàmm gën di indi si làmb, waxuma Siteu kese, mais populaire bi muy indi si làmb, amul benn mbër bu koy indi si làmb.
Dëgg la. Lu wér la wax.
Liss Ndiago buy bëre doo xàmmee ndax Siteu mooy bëre ci mbooloom, Laurent Ndiago, ay doomu jàmm gën, xam nga ay Sidou Golo numéro 2, ay Zos. Booyee bu ñuy bëre ay Abu Ndiasse, ay Taxe, bu ñuy bëre doo xam, doo da ngay foog ne sax Siteu mooy bëre.
Dëgg la.
Parce que solidarité bi ñuy solidarité fii, ku mu neex nag mun nga faral Ama Baldé, mun nga faral Modou Lo, mais Géejawaay bu soxlaa keneen ku soxla dafa war a xaar.
Dëgg la.
Man loolu laa gëm.
Mais Papa, ñàkk a jubóo bi seen biir, waxante bi, féewaloo bi.
Waaw, non, man yooyu du ma ci sori.
Koo dékki micro mu jël xas morom.
Waaw, du ma sori si loolu. Xam nga lu tax? Lii dëgg rek mooy dëgg, lu dul dëgg du yàgg.
Dëgg la.
Aduna su fekkee say wax yow dëgg rek nga mën a wax, fuñ la mën di woo di nga mën a waxaat li nga wax.
Dëgg la.
Waaw, mais ñiy waxante ñëpp nag, koo ci woo danaan la non, c'est-à-dire fii la xari jaar.
Waaw.
Te loolu moo doxul ànd. Nekk xale ak nga nekk mag, da ngay mën a wax dëgg, waxal dëgg, mën a wax dëgg nga maandu si ay waxu jàmbur. Loolu mooy wax ji. Ay yaa fi wax lii, yaa fi wax laa, wala yaa fi wax lële, ñàkk a modéré say wax la kase ak li nga war a wax nga wax ko. Mais su fekkee loo war a wax nga wax ko, loo war a wax nga wax ko, non, wax ju am ñu dugal la si. Muy mbër bu ndaw bi, muy mbër bu mag bi, fexeel ba li ngay wax mu nekk dëgg, te fuñ la mënti woo nga waxaat ko. Loolu mooy l'essentiel bi. Man bañu ma ko yóbbu samay wax, waaye li may wax rek laay wax.
Ëllëgu Géejawaay ci làmb Jamono ji ëllëg.
lan la?
Non, jàppale ndawu Géejawaay rek, mbër yi fi nekk rek, champion yi fi nekk tey, maanaam tey autorité yi, parce que ñun mbër yi ñun ñoo war a am xel. Autorité yi ñun bu ñu soxlaa rek la ñuy considérer.
Dëgg la de.
Mais ñun buñ paree si ñun pare nañ si, boo leen soxlaa sax pour nga jot leen problème lay doon. Loolu mooy problème bi quoi. Mais
Est-ce que loolu war leen yee yéen mbëri ngeen xam seen bopp?
Man daal man ci politicien daal, man damay wax mention spéciale Mame Boye Diao. Man wax dëgg yàlla, man kese réclamé wu ma ko quoi. Waaw, ak suñu papa Moustapha Ba, xam nga ñoom dañoo disponible ci man, ñi ma gis ñu xam leen ñëpp. Waaw, Mame Boye Diao dama ko soxla, du ma ko jot, man loolu lu néew laa koy dégg. Jot ni chaque jour yombul nag.
Waaw.
Wally Seck tamit même chose.
Dëgg la.
Waaw, maanaam man si man boog xaw ma keneen quoi, mais man heure bu ma leen bëggee gis dama leen di gis. Waaw, ñoom it heure bu ñu ma soxlaa it luñ soxla si man, keneen ku ko soxla da ngay xaar.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy àdduna.
Dëgg la.
Mais man Géejawaay laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo. Man kenn ëppale wu ma Géejawaay.
Dëgg la.
Fi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa defee suma lépp.
Fi nga boppatee.
Su ma bëggee wax damay wax, su ma bëggee def damay def. Mais nag man maa duggul ci problème mu kenn, man maa waxul ci problème mu kenn, maa deful demul ci problème mu kenn.
Dëgg la.
Parce que xeexu jàmbur du xeex quoi.
Waaw.
Waaw, maa fi xeex, maa fi xeex, maa fi xeex, te xeex yi ngay xeex moomoo ko, amul sens.
Amul sens de.
Waaw, booy xeex da ngay xeex sa xeexu bopp quoi.
Dëgg la.
Loolu moo am solo.
Dëgg la.
Waaw, di ñaanal mbëru Géejawaay yëpp ñu si am combat yëpp.
Combat bi da ngay waaj.
Waaw.
Tourné gis waa Géejawaay yëpp def ko si ginnaawam. Lan lay def si mbër?
Waaw, loolu moom suukar la rek, loolu suukar la rek quoi. Mag buy naan lu tàng suukar sa moo tax.
Dëgg la.
Maanaam du bu nekkee sa intérêt yow moom ngay xeex, te heure boo soxlaa nga koy xeex, bu yàggee gars dañ lay comprendre. Maanaam mbër dafa am lu li nga xam ne moom mooy base mbër. Boo xewlee nit ñi ñëwal la.
Dëgg la.
Làmb mun nga am ay victoire te munoo mobiliser.
Waay.
Mun nga am ay défaite di mobiliser.
Di mobiliser.
Parce que ni ngay mel la ci biir koñ bi. Xale nga jox ko lim moom, mag nga jox ko lim moom. Nekkul ay taal oto wàccee clim rek yow kenn du la gis. Bu combat amee nga ne maa ngi woo waa Gunaas, maa ngi woo waa Guédiawaye, et cetera et cetera. Non, gars yi duñ la ñëwal.
Dëgg la.
Est-ce que dégg nga fi may waxee?
Comprendre naa baax
Maanaam nande yi la ñuy àndal.
Waaw. Ñoom loolu.
Waaw, nande yi la ñuy àndal. Yaa ngi dégg fi may waxee? Maanaam amoo loo xam ne tey jii da ngay bàyyi ba nekk mag nga bëgg ko incarné di woote nante. Maanaam nante looy ñoddi la ci bas âge ànd ak moom mu dem. Booy nante yi ni booy ñuy topp yëpp xëy ñu xëy ñëw si làmb rek booy topp leen.
Ay ngaaka de.
Waaw, dañ leen a xam démb tey soog a ñëw.
Li xew de.
Waaw, nit na xam nga li ñuy wax boo sangoo te li ngay sangoo man la sumaay mënul xeeñ ñi muy gis du la jëriñ yow.
Wax nga kay.
Waaw.
Nañ wàcc suñu combat bi nag.
Mais papa.
Waaw.
Mais wàcc combat.
Comme jot la yomb.
Waaw.
Comme li nga wax léegi pour fit.
Man li may xeeñoo dama ko diwoo de.
Nañ wàcc suñu combat bi, suñu combat bi.
Billaahi.
Dañ koy wàcc.
Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Yow maanaam tur bi nga am ci mbëri kenn amu ko.
Dëgg la.
Jàppale bi nga am ci mbëri kenn amu ko. Muy yow di sa côté soxna, macha Allah. Papa, boo jugee Gunaas gépp jug, am nga doole, mën nga bëre, am nga fit. Lan mooy sa problème, papa, ba à chaque fois boo ñëwee arène nationale muy dogal noonu? Malgré tout xam nañ ne ndogal yàlla la. Mais exactement am na yuq ba ca nekk ci biir, lan la?
Waaw, xam nga man nag sama problème exact du ma mën a wax ay lii la wala du lii, parce que loolu ngëmadi Yàlla lay indi.
Dëgg la.
Su fekkee ku koy def la na ci dëkk, loolu moom après moom la engagé wu ma, parce que xam naa ne Yàlla fi muy defaree jàmm mënu fa yegg bay yàq, waaye lu jot day am borom. Yàlla xamul lu nit mérité. Waaw, Yàlla xamul lu nit mérité de, lu jot la xam, te lu jot day am borom.
Dëgg la.
Man jëluma exemple pour kenn nag, man damay wax en tant que man Papa Boy Djiné, dara yàkkamtiwu ma ko. Man damay ñaan Yàlla, Yàlla dafa mujj gu rafet. P bi ak deux bi amul solo de, egg moo am solo, te Yàlla ñu Yàlla yeggale.
Mais yaa ngi waaj mois d'avril.
Am na loo xam ne
Waaw, mu ngi ñàkk de.
Ñu ko dina am lu xew. Mooy sa digganteeg Lac de Guiers 2. Coow li bari na papa, ñi ne nañ leen jubale surtout say sorties yi nga def tey mu jëm ci bisam ak Siteu. Papa, Lac de Guiers, lan mooy problème?
Sérieusement parler, amuñu problème. Xam nga ànd yëpp li Siteu di wax, da ngay mën a ànd ak nit nga ànd ak nit, munoo ànd ak moom nga bàyyi ko mu bàyyi la.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy tax kenn du leen dégg. Ñaar ñu mënta ànd dañuy tàqalikoo. Ñaar ñu mënta ànd dañuy tàqalikoo. Lac de Guiers numéro 2, encore une fois suñu mag la, moom mooy tête de file écurie Waalo. Man mënu ma ko bañal loolu. Su ma ko bañalee damay sonal sama bopp.
Dëgg la.
Li muy am Yàlla nag ko yokku, wàññiwu ma dara, terew ma lekk, terew ma naan. Suñu mag la, su ñoo bokk écurie, moom mooy suñu tête de file. Waaye olof dana ku am kudu ne doo lakk. Te man mënu ma wax lu wees sama ginnaaw, parce que su ma waxee lu nekk sama ginnaaw rek mën naa wax leneen lu bokkut ak li nit ñi di dégg si man. Parce que man mënu ma wax ju ñaaw, te kenn du ko koy xaar ci man doo ko gis.
Dëgg la.
Aw ma ak moom problème, man aw ma ak nit problème, mais man maa toll ci àdduna, man fi ma jaar ba fi ma yegg si nii, du ma topp si ginnaaw kenn di daw. Man Papa Boy Djiné du ma topp si kenn di daw, amul ku Yàlla bind ku may topp sa ginnaaw di daw. Waaye nag cër bu jotee ma jox la ko ba mu mat sëkk. Ku ci nekk muy Lac de Guiers ka muy Balla Gaye suñu mag, maa ngi koy nuyu en passage, muy Sa Thiès ka muy Gouye Gui, ku ci am soxla woo ma téléphone na ma Papa kaa ma yónni la, ma ñëw demal la li ma yónni, wàññiwu ma dara.
Dëgg la.
Parce que loolu mooy respect. Balla Gaye soxla woo la ne la kaay nga ñëw wuy ko, defal ma lii nga dem defal ko ko, nga dugg si dara mu woo la ne la bàyyil nga bàyyi. Ñooñu ku ci tolloog Papa foofu wax ko ko, loolu kese la. Ay Lac de Guiers wala Balla Gaye wala Papa, man aw ma see kenn problème. Wallahi lazim, mu fekkee mus naa toog si nit di la wax lu ñaaw wala ma lay xalaatal lu ñaaw, Yàlla ma safara jël addiya, parce que aw ma jot boobu. Balla Gaye li mu am moom ba maanaam di teral ay mbokam, man loolu laa bëgg.
Dëgg la.
Lac de Guiers li mu am ba teral ay mbokam, parce que ñoom ñoo ñëpp ay soutien de famille la, te man soutien de famille laa.
Dëgg la.
Te loolu ay bëri na ay jeunes yu koy dund. Waaw, nit nag mënuñu lay yaakaar ngay yaakaar si nit.
Dëgg la. Loolu importance lay wax nii.
Waaw, man nag foofu man ci niveau boobu laa toll, daw ma làqu, jaayu ma affaire star, ñoddiwu ma dara. Waaw, man maa nekk nit boo xam ne man dañ ma yàkkamti. Yàkkamti bi ñu ma yàkkamti nag aw ma jotu di rang benn buntu kër kenn di la xaar. Mais Balla Gaye suma mag la te ku ko fonk laa man. Balla Gaye suma mag la te ku ko fonk laa. Te barki Serigne Abdoul Karim Mbacke ma yaakaar, Balla Gaye tey ndamam tey su fekkoon lu ñuy rayante la, barki Xaadimul Mustafa ma joxe sama bakkan. Lac de Guiers numéro 2 bu fekkee ndamam lu ñuy rayante la, man suñ si tollee suñ ma ko laajee ma joxe sama bakkan, parce que li àdduna lépp looy def rek defee ko ak xol bu rafet.
Dëgg la.
Man amul benn mbëru Géejawaay wala Gunaas buy bëre sax ngay xalaat ci Papa lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que man jàmbaar laa, man du ma waay, man du ma xool nit di siis si yow sax, parce que aw ma jot bi. Lu may xool si nit di la siis wala ma lay bañ wala ma lay mere wala li la. Amee Papa nii ñëw làmb nii, bu dul loolu du ma amal kenn toog may def ak yow interview.
Lan la daa am lu gaynde
Parce que non, fu jëf taxaw wax amatu fa yoon.
Dëgg la.
Maanaam man li may wax lépp wax naa ko. Man dama sénégalais yi ñaanal, xam nga, may ma wér ak gudd fan. Waaw, man Yàlla laa yëkki sama lépp. Yàlla lu mu def si man bëgg naa.
Yàlla nga wér.
En tout cas man xam nga li may ñaan Yàlla rek mooy fépp fu góor Yàlla di taxaw di fa teg tànkam ni di la gis di la naw, man buñ geesoo diñ fa gis Papa.
Incha Allah.
Man loolu laa gëm. Di ñaanal Gunaas gi yëpp nag, rawatina jeunes yi fi nekk. Autorité nañ leen jàppale ñu am ci luñ jàpp. Parce que ñun ay doomu Gunaas lañ, mënuñu am lu ëpp Gunaas. Te deretu Gunaas mooy daw suñu yaram, ñun daw ñu laax si ginnaaw kenn.
Dëgg la.
Géejawaay rëy na de, mais Gunaas moo daax si Géejawaay.
Li am Gunaas amul ci beneen koñ. Gunaas moo gën a populaire ci Guédiawaye Gunaas.
Dëgg la.
Gunaas moo gën a populaire laa la wax. Élection sax dama ne yàgg naa ko wax, soo pertee Gunaas doo gañe Guédiawaye. Man maa la wax loolu. Mairie ville bii laa la wax, boo koy jël soo gañewul Gunaas mënoo jël Guédiawaye.
Déedéet, doo ko jël.
Mais yàlla na Yàlla def jàmm, ñaan Alioune Seye 2 Yàlla may ko ndam taw fee rek.